Tànn ci ko ci jamonoy jàmm, mais ñu bëggoon xam parce que dafa am lu mu wax, mu di tànn bi dina diis lool. Boobu bi ñu koy wax, ñu gis la nga yëngal sa bopp naan comme que pour dire effectivement tànn bi dina diis ci côté kii di président de la République. Alors est-ce que mënuñu xaar tey ji ay bataille de positionnement?
Waaw, mais politique ak bataille de positionnement ñoo ànd. Tànn bi dina diis, mais itam nit ñi xamante nañu nan ci boole rek générosité tuuti ak loyauté ak partage. Ku ne xam nga li nga attan, ku ne xam nga it li mën a jàppale parti bi. Bu kenn ne rek man la, man Gaston maa war a dem. Gaston, man Gaston, su ma wóoree ni yow yaa ma gën a jekku, man dama laa war a jàppale. Ñu dem, ma bañ a seet sama intérêt, mais seet intérêt parti bi, seet intérêt réew mi. Dana metti nag, dana metti parce que xam nga pouvoir bi dafa bari ay kàngam et puis coalition la, kàngam yi bari nañu. Pour mi ngi mel ni rek équipe bu football, pour sélectionner day metti, surtout su fekkee ne ay star rek fa nekk. Parti bi, coalition bi nag bari na ay star, mais kenn leen ci mën a jël, mais ñi ci des ñëpp nag ñoom ci seen biir xamante nañu te war nanoo mën a it nangu dëgg, parce que xam nga man du ma xëccoo lu ma mën la yor. Même su ma ko mënee yor te gis ku ma ko gën a mën a yor, damay am grandeur u bàyyi koog moom. Dana metti nag, dana metti parce que en général aussi politiciens yi ñi ci genn wàll gëmuñu yàlla. Dañuy xëccoo rek, jaral na leen sax seen intérêt bopp, jaral na leen rey parti ndax intérêt bopp. Mais itam su boobaa it.
Est-ce que loolu nga gis tey jii ci APR? Parce que soo nee politiciens yi peut-être gëmuñu yàlla, jaral na leen sax parti bi ndërmeelu, est-ce que loolu nga gis tey au
Kooku non, kooku doorewul ci APR rek. Politiciens yi gëm yàlla bariwul de, dañuy xëccoo rek, xëccoo. Politiciens yi gëm yàlla moom bariwul. Mais nag li ci ëpp solo aussi mooy que Macky Sall am na maqaama koo xam ni ak audace ak courage boo xam ni dana mën a waxanteeg ñoom. Te xam naa ni li mu bëgg, su fekkee ni ñoom dañoo bëgg réew mi, bëgg le président Macky Sall, danañu ànd ak moom ci li mu bëgg.
D'accord, c'est important. Introduction la woon rek, xam naa lii yëpp dinañ ko posé waat au cours du débat. Fatima, ma bàyyi la nga tàggoo laata ñuy soobu ci waxtaan.
Laataa ñuy tàggatoo, ci tënk rek, rebondissement daal dina amoon ci li nga xamante ne moom moo ñeel ci mbirub Doudou Faye. Doudou Faye di xale bi amoon 14 at rek, te way juróom bi daal di koy dugaloon mu daal di dem ci gaal gi wutali tugal. Mu mel ni nag mbir yees na ci, ndax ñaar ñi nga xamante ne ñoo di convoyeurs yi daal di nañ leen nag tey ji présenté ki di procureur bu tribunal bu grande instance bu Mbour. Mu mel ni nag lañ leen di toppee moom moo di délit wu complicité, waaye itam li nga xamante ne moom moo di homicide involontaire. Nee ne lii moo fi rusindi woon ci wàllu actualité, ma dellu la kàddu gi.
Di la jaajëfal bu baax a baax. C'est important ah ñuy def synthèse un peu de ce qui s'est passé ci journée bi. Donc ci noonu rek la ñuy peut-être sooboo ci waxtaan bi ak l'invité du jour, c'est tout de suite.
Xam ne ñoom.
Xam naa su ñuy wax invité du jour, Fatou Abdou, on va sûrement dañuy tàmbale par la lutte, ah parce que suñu amee kii di Gaston, c'est obligé, mënuñu wax waxu, mënuñu ñàkk bañ a wax waxu lutte. Dinañ wax ci lutte, wax également ci ma bàyyi leen ngeen tàmbali waxtaan wi.
Voilà, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, monsieur Gaston Mbengue. Am mbégte dalal la ci grand plateau. Yaa ko tijji nag, muy le premier numéro. Et que ñu dalal la ci, mu nekk mbégte pour ñun. Ñu ñëw ci li nga xamante ne moom moo gën a fës ci yow, muy la lutte, puisque vous êtes promoteur de lutte. Et que li mujj ci actualité yi muy combat bi nga xam ne diggante Lac de Guiers ak Eumeu Sène. Combat bu mujj ci victoire boo xam ne dañu ko jox Lac de Guiers, mais ginnaaw ay avertissement yoo xamante ne am na ci combat bu duré boo xamante ne ñu bëri ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy les amateurs ngaññi nañu ni mu doxalee. Mais yow mi nga xam ne yow yaa tëgg combat bi, ban lecture nga ci am bi combat bi jeexee ak ni mu?
Xam naa sa micro mooy xaw a def yëfu séeréer, su ma neexee tooñ leen.
Non, c'est que dafa xamul, dafay góorgóorlu ci làmb. Man sax dama kontaan ndax jigéen ñi léegi ñoo gën a xam sax góor ñi làmb ji ah.
Waaw, actualité la rek, comme nous sommes journalistes.
Waaw, oui, mais yéen sax man yéen a gën a xam léegi, même Bougane sax yéen a ko gën a miin làmb ji léegi, yéen a ko gën a xam làmb ji, waaw. Waaw, donc effectivement déception am na ci journée le 4 bi, mais heureusement aussi que la journée a été belle. Nit ñi kontaan nañu, def nañu fête, def nañu lépp lu ñu fa waroon def. Y avait vraiment le folklore.
Ak cosaanu Sénégal ba mu mat sëkk. Ba nu agsi ci grand combat bi nag, foofu la ci cat duggee. Cat sax laa ko mën a wax, parce que loolu keroog su gaawoon a sotti sax, Yàlla na nu jik, parce que affaire bi dafa neexoon trop. Mais nag ñaari mbër yu mag yi, xam naa ni Mbay Ngóone mi nga xam ni moom expertu làmb la, dana ciy wax bu baax. Ñaari mbër yi ñoom ñoo décevant. Li ñu doon service ñoom kenn gisu ko. Wax nañ leen ko, waxati leen ko.
Dañ la décevoir, yow le promoteur.
Non, dañu décevoir le peuple. La man awma solo. Man sama bopp, Gaston amul solo. Gaston li mu waroon def lépp def na ko. Organiser na, fay na leen, amee lu leen dërëm. Ñoom ñoo décevoir Sénégalais yi. Te soo gisee presse bi, réseaux yi sociaux yi et tout ça, Sénégalais yi mer nañ ci ñoom trop. Te pourtant xaalis bu bari la ñu fay ñoom ñaar ñëpp. Donc.
Mais sénégalais yi suñu meree, yow ngay def lii yëpp pour sénégalais yi, est-ce que tamit yow doo am benn air de déception ci sa biir?
Non, dama ni man awma solo, mais sénégalais yi su ñu amee déception, ma am déception.
Naturellement.
Man def naa li ma waroon a def. Su ma sañoon sénégalais yi keroog dañuy bég, te sénégalais yi bég nañu ba ci combat mujj feetal nañ leen, defal nañ leen lépp, lépp a nga fa woon. Facette culture sénégalaise yëpp ma nga fa woon. Defal leen ba defal leen fanaal sax ay feu d'artifice tout. Mais ba nu accès ba ci ñoom, ñoom nag li nu def seen bopp lañ ko def de, defuñu ko kenn. Parce que nag li ci kanam it rawuli bët, seen bopp lañ ko def. Ñun liggéey seen liggéey la, ñoom ñoo waroon na, parce que keroog def nañu benn plateau fële ci 2STV, su ngeen ko gisee muy confrontation bi, nan fa confronté woo ñoom ñaar, xuloo faak nit ñi wax fa. Mbay ngoone mi ma nga foon ci biir plateau bi, nee naa leen lii ngeen daj tey, su ngeen ko dajoon ci biir làmb ja, làmb ja sotti. Mais daju leen ko ci biir làmb ji ni ba génn làmb ja ñëw fii ci plateau bi bëgg fee jaayante xam-xam ak dooleeg yooyu.
Du loolu. Alors Mu nekk làmb joo xamante ne yow dañ la yàgg a dégg nga ne làmb ji solution la ci li fi amoon di manifestation.
Tooñ Sénégalais yi.
Et que dafay dalal ngay bàkkoo nag le président de la République Macky Sall bi nga xam ne tout le temps da ngay réclamer sa amitié ak moom. Làmb ji, bu fekkee ne yow da nga jàpp ne moom moo dalal li amoon ci réew mi, lan la le président Macky Sall jox, monsieur Gaston Mbengue?
Non, D'abord ba la ñuy wax ci lim la jox, damay confirmer ni làmb ji c'est un facteur de stabilité.
D'apaisement.
Facteur d'apaisement. Qui dit stabilité dit apaisement. C'est un facteur de développement. Loisir dafa baax ci réew, ci réew yépp nag. Fu loisir amul, daanaka réew ma du dox. Loisir lépp la nag, ba ci gàmmu yi ngay gis sax loisir la. Po moo gis loisir la. Luy bégal nit lu ne loisir la. Donc làmb dañu toogoon ñu at ñu tëj nit ñi, kenn amatul loo waxtaane, kenn amatul loo waxtaane. Su 20 heures ñu tëj ñëpp, Sénégalais yi nit ñi sonn, parce que tey du ñëpp la seen loxo jot seen ginnaaw. Am na ci quartier yoo xam ne par 10 nit ay bokk néeg, nga tëj leen 20 heures ba 6 heures du matin. Fi ñu daan jënde fonde wala cere, ñooñu ñëpp ñu leen dem leen tëri. Loolu moo naqari woon nit ñi ba bi génn amee, ñëpp génn. Génnuñu pour benn nit. Nit ku defe ne yaa tax nit ñi génn, da ngay nax sa bopp. Coono moo génne nit ñi. Li nga wax it ni.